Waaye wépp melo woo xam ne wun ŋàññ la woon, kenn daawu ca seen Soxna Jaaratullaahi Buso. Moo tax Sëriñ Basiiru Mbàkke wax na ni ku bari lu mu daan julli la ak di woor, bari lu mu daan saraxe, waaye ku wommatu woon la dox diggante moom Boroom subhaanahu wa taala, ku taxu woon ci war-wari diineem la, waaye ku taxu woon ci yitte ji ko war ci digganteem ak Sëriñ Maam Mor Anta Sali, ku daan yar ak njabootam si kersa la moom Soxna Jaaratullaahi Buso, daan taxu ak laab fu mu toll. Nee nañ bari na lu mu daan waxtaan ak njabootam di leen nettali doxin nit ñu baax ña, ñi nga xam ne dañoo juboon jëm ci Yàlla, am tawfiix ma jaar ci yoon ba ba àgg ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Nee na bari na lu mu daan def jataay, daan nettali jaar-jaar nit ñu baax ña, daan ko def ak njabootam gi. Am na bis ku tedd ki Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu, ci ak ñaw gi mu ñaw ak bind bu sell bi ko sunu Boroom bind, su soxna si daan nettali day xerewlu xerewlu, maanaam day diglu di bàyyi xel li soxna si di wax ngir mën ko jàpp, ngir mën koo jariñoo. Te daana mokkal li soxna si daan wax ngir bu fa jógee di ko mën a toogoo, moom ku tedd ki Seexul Xadiim. Nee na am na bis boo xam ne soxna si day wax ni min tahbi saalihiina xiyaamu laylu, daana nit Yàlla yi kat bokkoon na ci seen baax ak seen aada, daaw nelaw guddi gi, dañuy fanaanoo jaam Yàlla ba bët set. Nee na bi ko ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim déggee, boobu defagul sax mag, ràññee ko gul woon sax ci saayir, dalagul woon sax daara, maanaam dalagul woon wàllum njàng. Waaye nee na guddi gu jot da daan dem taxaw ci jullikaay ba ba fanaan ba bët set ngir bëgg nuru nuru nit Yàlla yooyu soxna si daan wax. Ñoom la soxna si doon wax naan bokk na ci seen aada ak seen bu baax ñu fanaanoo jaam Yàlla ba bët set. Soxna si Sëriñ Tuubaa nag bëggoon na nur noonu, loo tax mu daan dem ca jullikaay ba bët set, te boobu sax ràññeekul ci saayir. Waaye dafa nekkoon ku mënoon denc secret moom Soxna Jaaratullaahi Buso. Te loolu suñu borom da ko taggee jigéen ñi. Ndax sama dafa wax ne fa saalihaatun xaanitaatun xaafisaatun lil xaybu bimaa hafisallah. Daana jigéen ñooñu, jigéen daana jigéen ñu baax ñi dëgg nag ay jaamkat Yàlla la ñu doon, waaye ñu mën a denc secret la ñuy doon. Duñ doon ñoo xam ne duñ xam rek, duñ xam wax ko, lu leen yéem tamit ñu nettali ko. Ndax buñ xoolee ñi nga xam ñoo yan ar-rasaa'il al ilaahiya, mooy misaal bi suñu borom di yónni si nit ñi, te yonent yi mu koy jox jigéen moo leen di meññi. Mu tax faaw jigéen lay doon ku mën a denc secret, ndax ñooñu suñu borom da leen di waajal.